Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Li mooy téereb Sëñ Alxaaji Mbakke. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Li mooy téereb Sëñ Alxaaji Mbakke bim tudde Saafaras Bakkaar. Sëñ Alxaaji Mbakke moo ko doon sësale ak a leeral ci waxi olof. Yal na ko sunu borom nangu ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu. Muy téere bu fees dell ak ay njariñ. Téere bi fii la tam ak ay njariñ. Téere bi fii la tàmbalee. Bismillahi arrahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulihi alkarim wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila li ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Ñoo ngi fas yéene dajale fii ay yëf yoo xam ni day waral njéggaluk sunu boroom, moo xam lu ñuy def la wala lu ñuy wax la. Lépp ñu ngi ko toxale ci téereb Sëriñ Suhaybu bi ñuy wax xale ci téereb Sëriñ Suhaybu bi ñuy wax Naylul Awtaar fi ma tukaffaru bihi dunubu wal awsaar. Maa ngi ñaan mu doon liggéeyub Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaar lahu buñ nangu. Lii lu ñu jiital la. Bismillahi rahmaani rahim. Yonante bi neena ku def aw ñaawteef, yonante bi neena ku def aw ñaawteef da nga cay sësele lu baax kon mu far. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama neena ku jàpp njàpp mu rafet te mat bakkaaram yépp rot. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama neena di ci yëkkatee darajay, ñu ni ko aakay, mu ni mooy di jàpp ñàpp mu mat tey bari looy dox jëm ci jàkkay ak négg ni ko ak julli ginnaaw ak julli. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na ko jàpp njàpp mu mat ba noppi wax ashhadu an la noppi wax ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu taala alayhi sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin xaribni min al-jannati wa ba'idni min an-nar. Ñu ubbil ko bunti àjjana yépp. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku yorum njàpp daa di jàppaat ñu bindal ko 10 yiw. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam nee na ñawteef. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bu nu ñi xamoon li ci nodd danañ ci dóorante ay jaasi. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku noddu 7 at sunu borom goreel ko ci sawara, rafetal yi ci sawara, rafetal yéeneem. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ab noddukat mooy bëkk néegub sunu borom, noddu gune danañ ko ca bindal tuyaabay 1000 yonante. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na kii le te lépp lu tooy ak lu wow da koy dëggal te dana am tuyaabay képp ku julli ànd ak moom. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na kii noddu ngir Yàlla mi ngi mel ni ku dee ci xare. Lum ñaan ci diggante noddu gi ak liqaam nga sunu borom may ko ko, te bu nga sunu borom may ko ko, te bu faatoo du saxe ci bàmmeelam. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku dégg kuy noddu mu wax lii ñu jéggal ko. Wa ana ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah sallallahu taala alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama abdan wa rasula. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku dégg kuy noddu mu wax lii Marhaban bil qaa'ilina adlan, marhaban bi salaati, ahlan wa sahlan. Sunu boroom bindal ko junni junni yiw, faral ko junni junni ñaawteef, yëkkatil ko junni junni daraja. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku wax lii ginnaaw ak noddu. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku wax lii ginnaaw ak noddu moo koy ramm, te sunu boroom dana wuyu ak ñaanam. Muy allahuma rabba haasihi dahwati tamma wassalata alqaima, salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sayyidina Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam alwasilata walfadilata والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدت إنك لا تخلف الميعاد وارض عني ردا لا شخط بعده. Ñu ñëw ci dog bu njëkk bi ba'dahu. Ñu ñëw ci dog bu njëkk bi. Yow mii diglu, ñu fàttalin la téere bi dana baax ci yow mii diglu. Yenn yi bu ci àggee nga xool ko ci téere bi, ndax am na yoo ci xam ni xool ko ci téere bi dana la ci dimbale lo. Ñu fas yéene jàng téere bi rek ngir gën cee soññ ñi safoo mbindum Sëñ Alhaaji. Mboolem téere buñ ci dégg ñu wax ko rek, ñu fas yéene koo am, xam ni buñ ko déggee loo xam ni neexut a takk noonu ci lu dul tiim koy jàng, ñu mën koo jàng ca téere ba, maanaam ngir mën koo mokkal. La yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na kuy julli julli juróom, sunu borom fal sa bàkkaar yépp, ndax mi ngi mel ni dex goo xam ni bis bu set nga sangu ci juróom yoon. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na julli yi juróom, julli ku ci nekk day far la ko jiitu ci ñaawteef, li fekk bàkkaar bu mag amu ca. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na dee leen wax amiin bu imaam waxee wala daalin, ndax ku dëppoog malaaka yi ci wax amiin ñu jéggal ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Mooy li ubbi àjjana ubbi wu gaaw. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku sàmmonteeg julli juróom, di matal rukkoo yi ak sujjoot yi, di leen julli ci waxtu, xam ni ci Yàlla lañu bàyyi ko, da nga tabbi àjjana. Rukkoo yi ak sujjoot yi, di leen julli ci waxtu, xam ni ci Yàlla lañu bàyyi ko, da nga tabbi àjjana. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku am 40 fan yoo xam ni kàbbar bu njëkk du la raw ci julli mbooloo, sunu boroom dana la bindal ak set. Alayhi wa sallam nee na julli mbooloo moo gën julli kenn 25 daraja. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku jug jëm ci jàkka, jéego bum jéggi dañ ko ci bindal aw yiw wala ñu ko ci sippil ñaawteef delsi. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na di gonta ka xëy jëm ci jàkka bokk na ci jihaad ci yoonu Yàlla. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bégal leen ñiy dox ci lëndëm yi jëm ci jàkka yi ci leer gu mat. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku génn ci néegam jëm ci jàkka wax lii, sunu boroom dana ko jublu ci kanamam, te 70 malaaka danañ ko jéggalul. Mi ngi nii moom ñaan gi: Allahuma inni as'aluka bi mamshaya asa fa inni lam akhruj asharan wala bataran wala riya'an wala sum'atan wa kharajtu ittiqa'a sukhtika wa ibtigha'a mardatika fa as'aluka an tu'isani min an-nar wa an taghfira li sunubi min an-nar wa an taghfira li sunubi innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku ngeen gis muy bari lu muy nekk ci jàkka, na ngeen ko seedeel ak ngëm. Mu ñëw ci dogum ñaareel bi, ab dog na ku tabax jàkka ci alal ju lew ngir jëmmi Yàlla sunu boroom, sunu boroom dana la tabaxal néeg bu ko gën a yaatu gën ko ca àjjana. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bale jàkka mooy cenul jigéeni àjjana.
Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na mooy kenul jigéeni àjjana. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na li gën ci jëf yi mooy julli ci waxtoom ak topp ñaari waajur ak jihaad ci yoonu Yàlla. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku julli gee ak fajar ci mbooloo mel na ni taxaw na guddi gi lépp. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku taxoog julli suba ak takkusaan tàbbi àjjana. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku julli 20 rakka ginnaaw timis sunu boroom tabaxal la ab néeg ci àjjana. Ku julli 4 rakka ginnaaw timis bala ngaa wax ak kenn danañ ko koy yëkkatil yóbbu ko aliyin, te mel na ni ku dundal laylatul xadr ca masjidul aqsa. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku julli julli gee ci mbooloo, julli gee ci mbooloo noppi teg ci 4 rakka njëkk muy génn jàkka ja, am na yoolu dundal laylatul xadri. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na koor gi gën ginnaaw Ramadan mooy weeru tamxarit. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di dénk julli guddi, da leen di jigeel Yàlla, di leen faral bàkkaar yi, di leen teree def bàkkaar, di leen fegal jàngoroy yaram, te mooy baaxum ñu wéy ña. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na fi jaam bi di gën a jigee boroomam mooy xaaju guddi gi mujj bi bu mujj bi, boo manee di ci tudd Yàlla dee ko def. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ko am lal bu rafet ak soxna su rafet jug ci guddi gi bàyyi bànneexam te dana ko ree. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na kuy sàmmonteeg ñaari rakkay yoor yoor sunu boroom dana la jéggal say bàkkaar doonte tol na ni duusi géej yi. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku julli ñaari rakkay yoor ngir gëm ak sàkku tuyaaba sunu boroom dana ko bindal 200 yiw, faral ko 200 ñaawteef, yëkkatil ko 200 daraja, jéggal ko la jiitu ci bàkkaaram ak li ñëw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli yoor yoor ci bàkkaaram ak li ñëw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli yoor yoor 12 rakka, rakka bu ne nga jàng ci fatiha ak ayatul kursi ak qul huwallahu lu ci ne ci ñoom ñaar ñetti yoon, 70,000 malaaka danañ wàcc ci di la bindal aw yiw ba bis penc. Bu yamal xiyaamee ñu ñëw ci sa bàmmeel yore hadiya ak yére ni la jugal amoo dara looy tiit, te sunu boroom dana la tabaxal néeg ci àjjana. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku julli yoor yoor ñaari rakka, nee na ku julli yoor yoor ñaari rakka bu njëkk bi nga jàng ci fatiha benn yoon ak ayatul kursi 10 yoon, bu ñaareel bi nga jàng ca fatiha benn yoon ak xul huwallahu ahadun 10 yoon, yeyoo nga ngërëmul Yàlla lu màgg la. Yonente bi sallallahu taala boroom jéggal la say bàkkaar yi nga tey ak yi nga teyul, ye jiitu ak ye mujj, yu màggat ak yu yees. Mi ngi nii 4 rakkaa lay doon, bu ci ne fatiha aku saar. Boo jàngee saar bala ngaa rukkoo da ngay wax subhanallahi wala ilaha illallah wala akbar 15 yoon. Boo rukkoo wax ko 10 yoon, boo siggee bala ngaa sujoodi wax ko 10 yoon, boo sujoodee wax ko 10 yoon, boo siggee wax ko 10 yoon. Nga xam ne rakka bu ci ne da nga ko ci wax 75 yoon. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku sujjood wax allahumma ixfir li 3 yoon, sunu boroom jéggal la bala ngaa siggi. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku julli 12 rakka ginnaaw timis, rakka bu ci ne nga jàng ci fatiha benn yoon ak xul huwallahu 3 yoon, 3 yoon, sunu boroom jéggal la sa bàkkaar yépp yépp. Mu ñëw ci dogum ñetteel, mu ni ab dog. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku julli dibee 20 rakka, Rakka bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon ak xul huwallahu 50 yoon, ci Fatiha benn yoon ak xul huwallahu 50 yoon, fàllaxi ak naasi lu ci ne benn yoon. Bu sëlmalee wax astaghfirullah lii wali walidaya 100 yoon, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama 100 yoon, la hawla wala quwwata illa billah wala manja illa min Allahi benn yoon. Bu noppee wax lii benn yoon: ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Adama alayhi salam safwatullahi tabaraka wa taala wa fitratuh wa sayyidana Ibrahima alayhi salam khalilullahi Ibrahima alayhi salam khalilullahi azza wa jalla wa sayyidana Musa alayhi salam kalimullahi tabaraka wa taala wa sayyidana Isa alayhi salam ruhullahi subhanahu wa taala wa sayyidana Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam habibullahi azza wa jal. Danañ ko bindal tuyaaba ju to ñi gëmul Yàlla, te buy dekki ëllëg dana amuk wóolu, te buy dekki ëllëg dana amuk wóolu, te sunu boroom dana ko dëkkal ajjana. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku julli bisub dibeer ñeenti rakka bu ci ne nga jàng ci Fatiha benn yoon ak amana rasul yoon ak amana rasulu ba ca saar wa, sunu boroom dana ko bindal tuyaaba ju tol ni limum nasaraan yi ak tubaab yi ak yonante yi, te mel na ni ku xaj xumra. Rakka bu ci ne danañ ko ci bindal tuyaabay junni julli, xaraf wu ci ne danañ ko ci jox. Allahu taala alayhi wa sallam nee na ku julli guddik altine ñeenti rakka, rakka bu njëkk bi nga jàng Fatiha benn yoon ak xul huwallahu 10 yoon, bu ñaareel ba Fatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad 20 yoon, bu ñetteel ba Fatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad 30 yoon, Fatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad 40 yoon. Bu sëlmalee jàng xul huwallahu ahad 75 yoon, wax astaghfirullah al-azim li wali walidaya 75 yoon, lum ñaan sunu boroom dana ko ko jox. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na ku julli bisub altene ñaari rakka bu ci ne Fatiha benn yoon ak ayatul kursi ak xuluwa ak fàllaxi ak naasi lu ci ne benn yoon. Bu sëlmalee wax astaghfirullah 10 yoon, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama 10 yoon, sunu boroom dana ko jéggal bàkkaar. Alayhi wa sallama nee na ku julli guddik talaata 12 rakka, rakka bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon ak isaa jaa nasrullahi 5 yoon, sunu boroom dana ko tabaxal ci ajjana kër goo xam ni ëpp na adduna 7 yoon. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku julli bisub yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku julli bisub talaata 10 rakka waxtu yor yor, rakka bu ci ne nga jàng ci Fatiha benn yoon ak ayatul kursi benn yoon ak xul wallahu ahad 3 yoon, duñ ko bindal bàkkaar diirub 70 guddi. Te bu faatoo ci diir boobu ki guddi, te bu faatoo ci diir boobu mel na ni ku faatu ci xare, te danañ ko jéggal bàkkaari 70 at. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku julli guddik àllarba ñaari rakka, bu njëkk bi mu jàng ci Fatiha ak fàllaxi 10 yoon, bu ñaari ak naasi 10 yoon, asamaan su ne 70,000 malaaka danañ ci wàcc di ko bindal tuyaaba ba bis penc. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku julli bisub àllarba yoor yoor 12 rakka, rakka bu ci ne Fatiha benn yoon ak ayatul kursi benn yoon ak xul wallahu ahad 3 yoon ak fàllaxi 3 yoon ak naasi 3 yoon, dana am malaaka mu woote ca aras ni ko tàmbulil say jëf, jéggal nañ la mboolem li way ci say bàkkaar. Sunu borom itam dana ko musal ci mbugalum bàmm ak xatam ak lëndëmam ak mbooleem tiiti yawmal xiyaam. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku julli guddik alxamis diggante timis ak gee ñaari rakka, rakka bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon ak ayatul kursi 5 yoon ak xul wallahu ahad 5 yoon ak fàllaxi 5 yoon ak naasi 5 yoon. Bu sëlmalee wax astaghfir ak naasi 5 yoon. Bu sëlmalee wax astaghfirullah al asima 15, jox ko hadiye ñaari way juram, matal na seeni xaq doonte da leen daa dog.
Sunu boroom dana ko jox limum ñi faatu ci xare. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku julli bis bu njëkk ba nga jàng fatiha benn yoon ak ayatul kursi yu 100 yoon, bu ñaareel bi nga jàng ci fatiha benn yoon ak xul wallahu ahad 100 yoon. Boo sëlmalee julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam alayhi bi alihi wa sallam 100 yoon, sunu boroom dana la jox tuyaa bay ku woor weeru rajab ak shaaban ak ramadan. Mel nga ni it ku añ Màkka, te sunu boroom dana la bindal ci yiw limum ñi gëm Yàlla doyloo ko. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku julli guddig ajjuma ginnaaw timis ñaari rakka, bu ci ne faate ak isa zulzilati 15 yoon, ko musal ci sukuraat ak mbugalum bàmmeel, te buy jéggi siraat dana jàpp ni. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku julli ñaari rakka yoor yoorub ajjuna ginnaaw njàpp mu set, te def ko ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaabaam, sunu boroom dana ko bindal 200, sunu boroom dana ko bindal 200 yiw, faral ko 200 ñaawteef. Boo ca jullee ñeenti rakka ñu yëkkatil la ci àjjana 400 daraja. Boo ca jullee juróom ñetti rakka ñu yëkkatil la ci àjjana 800 daraja, jéggal la sa 800 daraja, jéggal la sa bàkkaar yépp. Boo ca jullee 12 rakka, sunu boroom dana la bindal 1000 yiw ak 200, faral la 1000 ñaawteef ak 200, yëkkatil la 1000 daraja ak 200. Yonente timis ak gee 12 rakka, sunu boroom dana ko tabaxal tabax bu rëy ci àjjana, mel na ni sarax na jullit yépp, te set na ci ak yahoot, te sunu boroom dana warlu ak njéggalam. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku julli bisub gaawu ñeenti rakka bu ci ne mu jàng ci fatiha benn yoon ak kaafiroona ñetti yoon, bu sëlmalee jàng kursi yu ñetti yoon, sunu boroom dana ko jox ci xaraf wune yoolub ak haj ak xumra, yëkkatil ko ci xaraf wune yoolub at moo xam ni da koy yendoo woor di ko fanaanee julli, xaraf wune tuyaabay ku faatu ci xare, te bu ëllëgee caroon xaras lay nekk ànd ak yonentey ak ñi faatu ci xare. Ñëw ci dogum ñeenteel bi. Bul fàtte yow mi yër téere bi ni mbooleem li may wax mi ngi ci Naylul Awtaar bu Sëriñ Suhaybu. Ko defee am na yoo xam ni sëriñ bi da koy andi te du wax luy xam le ni ab addis la wala déet, yu mel noonu noonu laa koy andee. Bu ma wóoree ni ab hadis la nag, ma wax ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na. Sëriñ bi nag lu mu wax lu wér la te fu wóor nee na. Sëriñ bi nag lu mu wax lu wér la te fu wóor la ko jële, doonte du hadis. Ko ñu ñëw ci dogum ñeenteel bi. Ku julli ci ginnaaw ku ñu jéggal ñu jéggal ko. Ku julli ñeenti rakka bu ci ne mu jàng ci fatiha benn yoon ak xulu wallahu ahad 50 yoon, sunu boroom jéggal ko bàkkaari 100 at. Jigéen bu mbërëgam dogee mu sangu julli ñaari rakka mu jàng ci fatiha ak xulu wallahu ñetti yoon, sunu boroom dana ko jéggal mbooleem bàkkaar bu mu def, te duñ ko bindal bàkkaar ba ca maneen mbërëg. Te sunu boroom dana ko jox yoolu 60 ñu dee ci xare, te dana ko tabaxal ab néeg ci àjjana, te dana ko may ak leer ci gépp kawar gu nekk ci yaramam. Te bu faatoo ca mbërëg ma ca topp mel na ni ku faatu ca xare. Wu aksi mu wax astaghfirullah al-azim 70 yoon, sunu boroom dana ko bindal tuyaabay 1000 rakka, faral ko 70 bàkkaar, tabaxal ko ci gépp kawar gu nekk ci yaramam ab dëkk ci àjjana. Ku julli ñaari rakka bu njëkk ba mu jàng ci fatiha be ci jaala fi samaa'i burujan ba ca saar wa, bu ñaareel ba mu jàng ca fatiha benn yoon ak tàmbulik suratul mu'minina ba ca fa tabarakallahu ahsanul xaalixiin, sunu boroom dana ko musal ci mbugalum bàmmeel ak tiit mu màgg ma ëllëg. Dana ko xamal alxuraan doonte mu màgg ma ëllëg. Dana ko xamal alxuraan doonte xeru ci. Dana ko musal ci ñàkk, dana ko may gis-gis ci alxuraan, dana ko sa aw layam yowmal xiyaam, Dana ko defal ak leer ci xolam. Du tiit itam bu nit ñi tiit, sunu boroom dana dindi bëgg àdduna ci xolam. Dana bokk itam ci siddiixoon ya. Ku julli bisub tamxarit ñeenti rakka, bu ci ne mu jàng ci fatiha benn yoon ak xul walaahu ahad 11 yoon, sunu boroom dana ko jéggal bàkkaari 50 at, may ko leer gu rëy lool, gu rëy lool. Ku dundal guddi gi njëkk ci weeru rajab ñu jéggal ko. Ku julli ci weeru rajab 30 rakka, bu ci ne mu jàng ci fatiha benn yoon ak xul walaahu ñetti yoon ak xul yaay kaafiroon ñetti yoon, sunu boroom dana ko jéggal bàkkaaram yépp. Kuy julli di wéy ba bis ba delsi ca déwén, te bis bu set sunu boroom dana ko yëkkatil tuyaaba ju tol ni ku faatu ci xare Badar ak 1000 daraja. Guddig 27 ci weeru rajab, ku ci julli ñaari rakka, bu ci ne mu jàng ci fatiha benn yoon, bu sëlmalee julli ci yonte bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama 10 yoon, wax: Allahuma inni as'aluka bi mushahadati asrari almuhibbina wa bi xalwati allati xassasta biha sayyida almursalina hina asrayta bihi laylata sabi'i wal ashrina an tarhama qalbi alhasin wa tujiba da'wati ya akramal akramin. Sunu boroom dana wuyu ak ñaanam te dana ko yërëm, te ab xolam du dee bis bu xol yi di dee. Ku julli ci guddi, bu ci ne mu jàng ci fatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad juróomi yoon, sunu boroom dana ko bindal yoolu 12 ñu dee ci xare ak jaamu Yàlla 12 at, te mel na ni bis bam juddoo ci ñàkki bàkkaar, te duñ ko bindal bàkkaar diirub 80 fan, bàkkaar diirub 80 fan. Julli ñaari rakka ci guddik 15 ci baraxlu moo gën jaamu Yàlla 400 at. Ku julli ci guddik nisfu saxbaan 12 rakka.